أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في لقاء جديد. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla jàmm fu ngeen nekk. Yàlla ne leen Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, nangul ñu suñu jaamu Yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu ko defee tey nag, incha Allah, ñu fas yéenee jël bunt bi di al fi'l mudaari'ul mu'talul axiri wa ahwaali iraabihi. Mooy al fi'l mudaari mu'talul axiri. Jàngoon nañ ci commencement bunt ba mooy xuruful illa, mooy xarf yi nga xamante ne ñoom bu duggee ci fi'lu boobu, iraab bi dañ koy taqdir. Du nekkati iraab zahira, déedéet, iraab taqdir. Neewoon nañ iraab ñaari pàcc la: iraab imma lafzan wa imma taqdiran. Lafzan mooy bu feeñ, lu mel ni yazhabu, da nga naan fi'l mudaari marfuun wa alaamati rafihi dammatun zahiratun, boobu lafzan la, damm bi wax nga ko, mooy yazhabu, boobu lafzan la. Beneen bi mooy taqdiran, ñu daal di koy taqdir. Boobu nag bu fekkente ne xarfu illa moo si dugg, lu mel ni bu fekkente ne fi'lu bi mujjantel ba alif la, wala mujjantel ba nekk waaw, wala mujjantel ba nekk yaay, foofu da nga laan wa alaamati rafihi dammatun muqaddaratun alal alif, wala nga ne dammatun muqaddaratun alal waaw, wala nga ne dammatun muqaddaratun alal yaay. Loolu mooy ñaari façon iraab yooyu moo am, imma lafzan wa imma taqdiran. Tey nag ñuy jàng fi'il mudaari bu nga xamante ne mujjantel ba mu'talul aaxiri la, mooy mujjantel ba soit mu am alif, wala mu am waaw, wala mu am yaay. Moom lañ tuddee fi'il mudaari mu'talul aaxiri, soit mu nekk mu'talul aaxiri bil alif, wala mu nekk mu'talul aaxiri bil waaw, wala mu'talul aaxiri bil yaay. Lan mooy iraabam? Kon incha Allah moom lañ fas yéenee jàng. Buñ ko jàngee ba pare, mooy si côté rafa bi. Léegi nag fi'il mudaari mu'talul aaxiri, bu fekkente ne xarfu naasib dugg na si, lu mel ni an wala lan wala izan wala kay, foofu tamit iraab bi nan lañ ko iraabee? Ak bu fekkente ne xarfu jaazim tamit dugg na si, lu mel ni lam wala laa naaxiya, bu duggee si fi'il mudaari bu nga xamante ne mu'talul aaxiri bil alif la, wala mu'talul aaxiri bil waaw, wala mu'talul aaxiri bil yaay, iraab bi nan lay mel? Kon tey ñaari pàcc bi mooy bunt bi, ñetti pàcc wala ñaari pàcc lañ koy def. Waaw, ñaari pàcc lañ koy def. Pàcc bu njëkk bi mooy, wala ñetti pàcc, nañ ko def ñetti pàcc. Pàcc bu njëkk bi mooy fi'il mudaari bu nga xamante ne fi'il mudaari marfuun. Waaw, fi'il mudaari marfuun lañuy, moom la ñuy njëkkee. Fi'il mudaari bu nga xamante ne marfuun la, waaye nag mujjantel ba xarfu illa moo si nekk, soit alif wala waaw wala yaay. Léegi ñu wax lan mooy iraab bi, ñu daal di koy bind ba mokkal iraab bi. Léegi nag ñu ñëwaat si beneen pàcc bi, mooy ñaareelu pàcc, bu fekkente ne fi'il mudaari mu'talul aaxiri bil alif wala waaw wala yaay, bu fekkente ne xarfu naasib dugg na si, iraab bi nan lañ koy waxee, lan mooy iraab bi. Bu ñu paree si boobu nag, ñu ñëw si ñetteelu pàcc bi, mooy fi'il mudaari mu'talul aaxiri bu nga xamante ne xarfu jaazim dugg na si, lu mel ni lam wala laa naaxiya. Xafa yaakaar naa ne comprendre ngeen. Kon tey nag ñu commencé si fi'il mudaari marfuun bu nga xamante ne mujjantel ba xarfu illa moo si nekk. Mooy ñetti misaal yi, mooy ñetti yi nii, voilà. Gis nga, mooy ñetti yi nii, mooy bii ak bii ak bii, voilà. Mooy yataxazzal xulaamu. Léegi al amsilatu, ñu joxe si ay misaal. Léegi ñu njëkkee si fi'il mudaari bu nga xamante ne mujjantel ba alif la, mu'talul aaxiri bil alif, fi'il mudaari mu'talul aaxiri bil alif. Lu mel ni misaal bu njëkk bi mu ne yataxazzal xulaamu, yataxazza al xulaamu. Yataxazza mooy mu ngi añ, al xulaamu xale bi, xale baa ngi añ. Gis nga, yataxazza mu ngi lekk, al xulaamu xale bi, al min al xazaa mooy mu ngi añ. Yataxazza mu ngi añ, al xulaamu xale bi. Gis nga, yataxazza nga wax, yataxazza, boo xoolee mujjantel ba alif la. Kon foofu xam nga damm bi feeñul. Yataxazza, xam nga fil mudaari sahihul aaxiri, foofu da nga koy rafa, yadribu nga war a wax, yadribu, yaakulu, mu nekk fil mudaari marfuun. Waaye nag jàng nañ bu fekkente ne fi'il mudaari bi mu'talul aaxiri la bil alif, wala mu'talul aaxiri bil waaw, wala mu'talul aaxiri bil yaay, foofu damm bi du feeñ. Loolu mooy i'raab imma lafzan wa imma taqdiran. Foofu taqdiran lay nekk bu fekkente ne mu'talul aaxiri la. Moo tax mu ne yataxazza al xulaam. Kon boo ko i'raab, yataxazza moom ngay bind si kay i'raab bi: yataxazza fi'ilul mudaari'u marfuun, fi'ilul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal alif, wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal alif, manaa min zuhuriha ataazur. Li mooy i'raab yataxazza, yaxsha, gis nga, tansha, li mooy seen i'raab. Fi'ilul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal alif, manaa min zuhuriha ataazur. Bépp fi'il mudaari boo gis mujjantal ba nekk xarfu illa, Bil alif, lii mooy iraabam. Waaw, boo bindee boobu rek jeex na. Léegi nag bu ñu ñëwee si beneen bi mooy bu fekkente ni mujjantel ba waaw la, nga bind benn iraab. Boo bindee benn iraab bi tamit c'est la même chose. Foo gisati fi'il mudaari bu nga xamante ni mujjantel ba mu'talul aaxir bil waaw la, loolu mooy iraab bi. Bu ñëwaatee si ñetteelu pàcc bi mooy mu'talul aaxir bil yaay, boobu tamit soo bindee benn iraab bi, foo gisati fi'il mudaari mu'talul aaxir bil yaay, loolu mooy iraabam. Voilà. Yataxazza, ma répété waat iraab bi: yataxazza fi'ilul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhuriha ataazur. Léegi alxulaamu moom mooy nekk fa'il marfuun. Ñaareel misaal bi tamit c'est la même chose, mu ne la axsha albarda. Axsha mooy maa ngi ragal, albarda seddaay bi. Axsha albarda, maa ngi ragal seddaay bi. Gis nga, axsha day nekk fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhuriha ataazur. Waaw, comme nu nga waxee yataxaza, comme nu nga ko bindee rek, bii tamit irab bi axsha ak tansha c'est la même chose. Kon axsha fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhuriha ataazur. Léegi ana fa'il bi? Wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana. Gis nga, axsha. Albarda moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Albarda mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Ñetteel misaal bi, fu mu nekkee fi'il mudaari mu'talul aaxiri bil alif ba léegi, mu ne la limaza tansha wa'adaka. Mooy limaza, pourquoi, tansha ngay fàtte, lu tax ngay fàtte, wa'adaka mooy sa rendez-vous, mooy sa kàddu. Waaw, lu tax ngay fàtte daal lu nga sa kàddu bu nga joxe woon, lu tax nga koy fàtte, mooy waadu. Lu tax nga fàtte sa kàddu bu nga joxe woon mooy limaza tansha wa'adaka. Gis nga, limaza, limaza istifham la, limaza istifham la, voilà, xarfu istifham la. Léegi tansha, gis nga, tansha day nekk fi'il mudaari. Gis nga, tansha, axsha, yataxazza, boo xoolee fi'il mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal alif ngay wax, dammatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhuriha ataazur. Léegi fa'il bi, wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Limaza anta, limaza tansha anta. Kon fa'il bi anta la, yow laay waxal. Wa'adaka, wa'ada moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun, wa'ada mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni alal fathi fi mahalli jarrin. Kon lii mooy iraab bépp fi'il mudaari boo gis mujjantal ba nekk alif, mooy fi'il mudaari mu'talul aaxiri bil alif, lii mooy iraabam. Fi'il mudaari marfuun, da nga naan fi'il mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal alif manaa min zuhuriha ataazur. Léegi nag ñëw si beneen bi, mooy bi fekkente ne fi'il mudaari mu'talul aaxiri bil waaw la, lu mel ni tadunu, yasfu, yaadu. Gis nga, yaadu, yaadu, yasfu, yadu, tadunu. Gis nga, boo xoolee mujjantal ba waaw la, foofu tamit iraab bi c'est la même chose. Misaal bu njëkk bi mooy anta tadunu minal kapsi. Anta mooy yow, tadunu yaa ngi jege, minal kapsi kuy gi, yaa ngi jege kuy bi. Gis nga, anta tadunu minal kapsi. Gis nga, boo xoolee tadunu mujjantal ba waaw la, foofu boo ko iraab tadunu da nga naan fi'ilul mudaari u marfuun. Boo bindee benn iraab bi tamit yeneen yu si des yëpp noonu la: tadunu, tas, yasfu, yaadu, yadu, c'est la même chose. Fi'ilul mudaari marfuun ngay wax, fi'ilul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal waaw ngay wax fii, wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal waaw mana min zuhuriha astiqalu. Jeex na. Fi'ilul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal waaw manaa min zuhuriha astiqalu. Voilà, loolu mooy iraab bi. Exemple mu ne anta tatnu minal kapsi. Léegi an damirul munfasila, an damirul munfasil moom mooy mubtada bi, mabni ala sukun waaye fii mahalli rafin. Anta damir la, woo ne woon nañ damir yëpp dañ leen di bina. Kon anta day nekk mubtada mabni alal fathi, mabni ala sukun fii mahalli rafi, taa bi xarfu xitaab la. Léegi tadunu day nekk fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal waaw, dammatun muqaddaratun alal waaw manaa min zuhuriha assiqalu. Wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Min al kabsi, min xarfu jarrin, kabsi nekk ismu majrurun bi min. Lii mooy iraab bi. Léegi foo gisati fi'il mudaari mu'talul aaxiri bil waaw, lii mooy iraabam. Ñaareel misaal bi tamit yasfu al jaww, yasful jaww, yasfu mooy mu ngi set, al mu ngi leer, al jaww jaww ji, jaww jaa ngi leer. Gis nga, yasfu day nekk fi'ilul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal waaw Mana min zuhuriha astiqalu. Xam nga munoo wax yasfu wu, yasfu wu, wala tadnu wu, wala yaadu wu, yaadu wu. Day diis, day diis lool. Moo tax ñu del damm bi, ñu daal di koy taqdir si waaw bi, nga ne tadnu, yasfu, yaadu. Kon da nga naan yasfu fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal waaw manaa min zuhuriha astiqalu. Léegi nag aljawwu moom mooy nekk fa'il marfuun. Ñetteel misaal bi mu ne la yaadu alxisaanu. Yaadu mooy mu ngi daw, alxisaanu fas bi. Gis nga, yaadu alxisaanu, fas baa ngi daw. Yaadu fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal waaw manaa min zuhuriha astiqalu. Léegi alxisaanu moom mooy nekk fa'il marfuun. Kon bu fekkente ne fi'l mudaari mu'talul aaxir bil waaw, lii mooy i'raab bi. Léegi nag ñu ñëw si fi'l mudaari mu'talul aaxir bil yaay, lu mel ni astahi, yajri, ya'wi, yashqi, gis nga, yamsi, yarmi. Gis nga foofu tamit c'est la même chose, mu'talul aaxiri bil yaay la. Lu mel ni astahi ta'aama, gis nga, astahi ta'aama mooy maa ngi bëgg lekk. Waaw, astahi ta'aama mooy am naa appétit pour lekk, mooy astahi ta'aama. Léegi boo ko iraab, fi'l bépp fi'l mudaari mu'talul aaxiri bil yaay tamit lii mooy iraabam. Astahi fi'lul mudaari u marfuun ngay wax, fi'lul mudaari u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay ngay wax, wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay manaa min zuhuriha astiqalu. Gis nga, fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay manaa min zuhuriha astiqalu. Léegi lu mel ni astahi taama, loolu mooy iraab astahi. Gis nga, astahi, astahi fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay manaa min zuhuriha astiqalu. Léegi nag ana fa'il bi? Fa'il bi ana la, wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana. At-ta'ama moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Voilà. Ñaareel misaal bi tamit c'est la même chose. Yajri al maa'u, yajri mooy mu ngi daw, al maa'u ndox mi, ndox maa ngi daw. Gis nga, yajri da nga naan fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay manaa min zuhuriha assiqalu. Al maa'u nekk fa'il marfuun. Ñetteel misaal bi c'est la même chose. Ya'wi zibu, ya'wi mooy mu ngi yuuxu, azibu mooy tëll gi wala nga ne bukki bi. Léegi ya'wi day nekk fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay manaa min zuhuriha assiqalu. Léegi azibu moom mooy nekk fa'il marfuun. Kon lii mooy iraab côté fi'lul mudaari bu nga xamante ne marfuun la, waaye bu fekkente ne fi'lul mudaari mu'talul aaxir bil alif wala mu'talul aaxir bil waaw wala mu'talul aaxir bil yaay, bu fekkente ne marfuun la, lii mooy iraabam. Léegi nag suñu prochaine leçon bi nag ñu ñëw si fi'l mudaari bu nga xamante ne mu'talul aaxir, bu fekkente ne xarfu naasib dugg na si, incha Allah nan lañ koy iraabee. Kon haza, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Iraab bi nag da ngeen koy bind am, waaw, ngeen xool seen kay spécial iraab bi, ngeen bind ko foofu, dina tax dina leen jàppale bu baax a baax, parce que bu ñu jógee si biir téere bi incha Allah dina leen ko foofu, dina am na ay bunt yu nga xamante ne di nga fa gis iraab yu mel nii. Waaw, day tax nga xam ko, foo ko gisatee rek nga xam ko. Kon haza, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, fi amanillah.